Bokk na ci kafaara bàkkaar bari loo julli ci yonantu bi. Julli ci yonantu bi moo gaaw ci kafaara bàkkaar, day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax, rawatina julleeg salaatul fatihi. Soo koy jàng, sa bàkkaar yi day lakku comme ni ñax ni ko safara di lakkee. Moo tax lu waay man ci góorgóorlu, na góorgóorlu ci bëri lu muy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy fukkeeli kafaara bi ak juróom. Bokk na ci wax ji yonantu bi waxoon, benn waaye ñëw tawat ko ne ko: "Damaa bëri bàkkaar de," bay jooy. Yonantu bi ne ko: "Waxal lii: Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Waaja wax ko benn, mu ne ko: "Waxaat ko." Mu ne ko ñaar, mu waxaat ko ba mu ñett, mu ne ko: "Doy na, sa bàkkaar yi Yàlla jéggal na la ko." Moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi: Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi, lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi. Soo mënee def lu ko ëpp nag, mu gën a baaxati. Lu baax a baax la, gàtt na lool, yomb na lool. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ku ko wax rek, Yàlla jégal sa bàkkaar yi.